أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الحمد لله البر الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله المعيد الجمع والأعياد، ومبيد الأمم والأجنات، وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، والصلاة والسلام على عبده ورسوله المفضل على جميع العباد. Gis yërmande Yàlla mu ngi sa wet, sori la, mu ngi sa bopp. Kon yërmande Yàlla ci yow la tàmbalee, yow nit ki, ba pare dem ci sa environnement yi la wër lépp, yaa ngi lay xéwale, yaa ngi noyyi doo fay, yaa ngi dund te fayuloo, suuf ci lalal na ko nga dëkk ci te fayuloo, asamaan si wàccee na tawam nga bay si li ngay dundee génn ci te fayuloo. Kon loolu yëpp foo làmb daj rek gis nga xam ne xéewalu Yàlla daj na ci yow. Kon xéewalu Yàlla googu def si ñun te amul dara ñun luñ ko defal ba tax mu war ñu koo defal, ba bu ñu ko defalee ñu ne ñun daf ñoo fay. Kon bu boobaa li ñu war mooy sant ko, ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi koy sant ngeen di sant, di ko jaarale nag dafay ko daan jaarale, mooy ki nga xamante wa anta baabullahi kulla mri'in wa ataahu ghayruka laa yadxulu. Ki nga xamante ni moom mooy buntu Yàlla, ku ñëw ci buntu boo mën a ñëw te du buntam doo dugg. Kon moo tax mu ne ñaan yoo leen mën a ñaan ak tamit tawassul yoo leen mën a def ci Yàlla, fekk jaarul sama loxo, dañ koy tegee nee ba ngeen julli ci man. Boo leen jullee ci man rek, ñaan gi doog a yegg. Kon nag ñoo ngi koy jaaree ci buntam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xéwal bu Yàlla dotti, xéwal bu mës a Yàlla dotti rek ca bàyyi Aadama ba léegi, xéwal bu Yàlla dotti, moo xam ci malaayka yi la, moo xam ci nit ñi la, moo xam ci bàyyi ma la, moo xam ci aalam bi la, xéwal bu Yàlla dotti rek ci mbaaxam ak tamit cofeelam bi mu am ci rasulullahi la ko dottee suñu kaw. Kon ñoo ngi koy sant moom rasulullahi. Sukuru alal waasili waajibun, fi nga jaar ba am mbir, sant ko dafa war. Kon nag ñun ci rasulullahi la ñu amee suñu mbir, ñoo ngi ko koy sante. Di julli ci moom, julli ci waa këram, julli ñi nga xamante ne ñoo doon sonn si moom, taxawu diine gi ba diine gi mel nii. Dénkaane gi nag mooy ragal Yàlla, ndax nit lu muy def te amul ragal Yàlla amul benn jeexital. Te ñun ñëpp xam nañ ni koor gi lii njeexintal bi, natiija biñ ci war a am, maanaam meññeentef yi ñu war a am ci koor gi mooy ragal Yàlla. Kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ittaqullaha rabbakum. Kon nañu ragal suñu boroom. Ragal sa boroom nag mooy nga ragal ko si sa kàttan fu mu yem, ndax munoo koo ragal moom Yàlla fi mu yeyoo ñu ragal ko, parce que fekkee woo ko, xamuloo ko, xamuloo nu Yàlla toll, xamuloo nu mu mel, xamuloo ay ragalloom yëpp yëpp, gisagoo ko. Kon munoo koo jox dëgg dëgg ragal gi, waaye da ngay jox yow sa kàttanu ragal fu mu toll nga jox ko. Kon nañu ragal Yàlla ci lu nëbbu, ragal Yàlla ci lu feeñ.
Ragal Yàlla bu ñu nekkee suñu biir dëkk, waaye ragal Yàlla tam bu ñuy wéetee. Ndax nit ki bëri na lu muy ragal Yàlla ci biir mbooloo, fekk na du ragal Yàlla, waaye rusu nit ñi la. Ndax buggul nit ñi xamal ko dara, buggul nit ñi gisal ko dara. Waaye bu wéetee rek mën na def naka su dul noonu. Waaye dañuy bëgg nga ragal Yàlla boo wéetee, boo wéetee di ko nga ragal Yàlla. Sa imaan du yokk boo gisee nit ñi, waaye sa imaan tamit du wàññeeku boo wéetee yow kese. Yàlla nañu Yàlla may loolu, ndax mbaaxu Yàlla la, Yàllaa koy joxe. Yàlla ngay dénk naan nañu wut yóbbal. Ñu ne Yàlla, bu ñuy wut yóbbal, ndax ay mbubb la, ndax lekk bu neex la, ndax dàll yu rafet la? Mu ne déedéet. Fa inna xayra zaadi at-taqwa. Nee li gën ci yóbbal, ndax booy dem tukki bu sori te xamoo kañ ngay yegg, te xamoo yoon bi nu muy mel, li gën ci yow mooy nga def yóbbal sa saak ba mu fees del, xamoo kañ ngay yegg. Maanaam loo yaakaar ni rek soo ko defee dina doy yoon bi, def ko. Kon tamit yaa ngi dem ci yoon boo xamante ne xamoo loo fa fekk, muy àllaaxira. Kon li gën ci yow mooy nga am yóbbal bu doy, bu doy, bu doy pour nga mën kaa yeggale. Moo tax Yàlla ne li gën ci yóbbal mooy nag ragal Yàlla. Ñu ragal Yàlla, ñun ñi nga xamante ni Yàlla may nañu xel, ndax ñun la Yàlla di waxal. Ragal Yàlla nag dafay am ay mandarga. Bu amee ay mandarga, moo tax dafay am ay jeexintal. Mandarga yi mooy lan? Ñu daw njëkkalante dem ci njéggalu Yàlla. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i. Yàlla ne njëkkante leen, njëkkante leen dem ci njéggalu Yàlla, njëkkante leen dem ci yërmande Yàlla. Yàlla nag ubbil ñu ay porox ndoll, xàllil ñu ay yoon yu ñu war a jàll pour ñu war a am njéggal googu, pour yërmande googu mën a yegg si ñun. Yàlla defal ñu koor, Yàlla defal ñu koor, Yàlla may ñu weeru koor ñu woor ko. Mu ne nañu téye suñuy làmmiñ, ñu téye suñuy nopp, ñu téye suñuy biir, téye suñuy awra. Ñu ne ko Yàlla, weer bi dee na, def nañ ko ba mu tàmbalee ba léegi, lekkuñu bëccëg bi nga wax, naanuñu ci bëccëg bi nga wax, nekkuñu ak suñuy soxna ci bëccëg bi nga wax, fexe nañ ba téye suñuy làmmiñ, fexe nañ ba téye suñuy nopp. Lu ñu ci rëcc nag te xamuñu ko, Yàlla ne comme que am na leen rëcc te xamu leen ko, te man xam naa ko, kon génne leen mburum koor. Ndax Yàlla mu ñu yéene njéggal, mu ne génne leen mburum koor pour lépp loo xamante ni rëccoon na leen ci biir koor gi, ngeen def ko te defu ko, ngeen wax ko te waxu ko, muurum koor gi mun koo dabu, mun koo jël jox ko. Benn, yow daa ci am njéggal, daa ci am yërmande Yàlla, waaye tamit daa ci dundal keneen koo xamante ni yoru ko woon. Kon nga gis ni diine islam, soo koy xool, diine boo xamante ni dafa fonk nit, dafa respecté nit, daa bëgg ñu teral nit, bëggul kenn ki nekk ci bànneex, keneen ki nekk ci naqar. Kon loolu war nañoo jàngal suñu dundin. Suñu dundin mooy ni ngay dundee, bëgg dund gu teey gu dal, fexeel noonu ba sa moroom am dund gi ni mel, am dund gu teey gu dal. Kon boo ko defee rek, da ngay wéyee xadis bi Yonent sallallahu alayhi wasallam ne: "Al muslim man salima al muslimuna yadihi wa lisanihi." Kon bu boobaa da ngay wéyee xadis bi Yonent sallallahu alayhi wasallam ne jullit daal mooy koo xamante ni du lor ay mbokk jullitam ci loxoom wala ci làmmiñam. Kon ndax bu fekkee ne dund gu dal nga bëgg, dund gu teey nga bëgg, te dund gu jàpp ni nga bëgg, su ko defee kon doo bëgg sa moroom ni yow muy am dund gu naqari, dund gu dalul, dund gu teeyul. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu xam lan la islam di dox pour ñu mun koo jëfee. Mooy lan? Bàyyi lu bon tey def lu baax. Lu bon yépp nga bàyyi ndoo ko, amul su ma ko mënee, su ma ko mënul, waaye lu baax yépp nga def ci sa kéem kattan. Ndax xamandoo yu baax yépp yombul, waaye xamandoo yu bon yi nekk sa kanam yomb na. Yi bon yi nekk sa kanam, xamandoo ko yomb na, neex naa bàyyi bu fekkee am nga dogu bu mat sëkk. Waaye yu baax yëpp nag mun na koo xamandoo. Moo tax ñu ne la ngay def lu baax li, nga def ci sa kéemtalaay kàttan, lu bon yëpp nga bàyyi ko. Dañu xam ne toogaay bi, jotaay yi ak bés yi ñu bëcc génn ak guddi yi génn muy koor gi, loolu yëpp dafay dellu suñuy téere jëf, dafay dellu suñuy téere jëf. Te Yàlla daañu ko laaj. Tey jii ku ci nekk li nga jaamu woon Yàlla, Yàlla ubbi na sa magasin dencal la ko fa, sa magasin dencal la ko fa. Yaa xam lu mu mën a doon, yaa xam lan la, lan la mën a doon, waaye sa magasin daal mu ngi fa. Bu dee lu baax la, Yàlla na nekk lu baax, boo dajeeg sa borom fekk ko fa. Bu dee safaan la nag, ñu ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu ko, waaye tamit boo demee daa ko fa fekk. Kon Yàlla nañu Yàlla suturaal ba ñu fekk lu baax. Moo tax Yàlla naan: "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara." Nit ku nekk la nga defoon, Soo ñëwee, di nga fekk ñu teg ko sa kanam, mu mel ni jëmm, ñu ne lii yaa ko liggéeyoon. Su baaxee, santal sa bopp, sant sa borom, moom mi la may xelu def ko. Waaye tamit bu fekkee dafa safaanu, nga xam ne ci maanu Yàlla la, sa njuumte la. Yàlla ci Yàlla suturaal. Kon dafay mel ni bis bi nga xamante ni soo ñëwee fekk lu baax, da ngay ñëw, Yàlla ne la sa yu baax am ngoog. Nga ne ko waaw, Yàlla, def naa lu baax ba pare, léegi nag lan moo ci fekk? Mu ne yaa ayyatuhan nafsu, ay yow mi bakkan bi daloon di def lu baax, def lu rafet, irji'i, ñëwal dellu si, ila rabbika, nga jëm sa borom. Kon Yàlla nangul na la, yow jaamam nga, nangul ne la moom sa buur. Loolu rek neexoon na, wallahi laaziim. Loolu rek neexoon na, ndax ba yéen sallallahu alayhi wasallam nee na tur yi ko gën a neex ci tur yi mooy ba ko Yàlla tuddee moom jaamam, subhaanalladi asra bi abdihi. Kon ba ko Yàlla nangulee moom jaamam rek la kontaan. Gis nga ñun sax suñuy sëriñ tey jii, boo demee kër Seydi El Hadj Malick, looy bëgg? Ñu nangul la sa taalibe. Wala nga dem kër Maam Cheikh Touba, looy dégg? Ñu nangul la sa taalibe. Sa taalibe bu ñu la ko nangul rek kontaan. Boo demee kër Maam Abdoulaye Niass noonu, boo demee kër Maam Limamou Laye noonu. Bu fekkee taalibe li ngay bëgg rek mooy ñu nangul la sa taalibe. Kon nag comme que sëriñ ngay bëgg mu nangul la sa taalibe, rawatina nag bu la Yàlla nangulee sa jaam. Bu la Yàlla nangulee yow jaam bi nga doon ci moom rek, mooy sa yëpp baax na, mooy sa yëpp baax na. Moo tax Yàlla ne irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan, ñëwal, Yàlla gërëm na la, bëgg na. Acca, boobaa am nga sa fay. Fadxuli fi ibaadi, dugal ci sama jaam yi. Wadxuli jannati, aljanna baa ngi ne say këram ngoog, maa la ko digoon, jëlal nga bànneex. Boo duggee ba noppi, mu ne ah, ku dugg aljanna kat foog nga lekk, foog nga naan. Mu ne kulu, lekk leen, lekk leen, washrabu, naan leen, te hani'an, kontaan leen. Allahu akbar. Yàlla ne nañ dugg aljanna, nañu lekk, nañu naan, nañu kontaan. Ñu ne ko lu tax? Lu ko bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya, ndax li ngeen jiitaloon ci bés yu wees yi, bés yi weetoon yi, gisoo leen lii, dem leen ko digoon dong, waaye li mu leen digoon ngeen gëm ko, jàpp ko, di ko jëfee. Kon nag réalité bi tey la, tey laa leen di woon réalité bi, tey laa leen di woon, bégal leen, kontaan loo leen, ndax li ngeen nangu sama ndigal. Ndigal boobu Yàlla bu ñu ump, Yàlla nañ ci dugg. Kon nga gis ni Yàlla lu mu bëgg ci nit ki rek mooy nit ki baax, nit ki doon ku yiw, nit ku doon ku jàppandi, te mun a dencal ëllëgam ci yu baax, waaye mun a moytu ëllëgam ci yu bon. Ndax xam nga ni ni mu koy waxee nii, na koy waxee ci ginnaawam, parce que am na kenn koo xam ne bu demee moom lu muy bëgg a wax, rabbi irji'uni. Lu muy wax mooy rabbi, sama borom, irji'uni. Kon nangu na boromam nag, ba mu nekkee ci àdduna la bañoon, waaye tey yeew nañ ko, takk nañ ko, bis penc taxaw na, xam na ni benn kaddu moo fi am muy Yàlla. Bu boobaa reconnaître rek moo fi am. Dafay mel ni ku juum def lu bon, ba nga koy def mën na am nga def ko ci maa tey, waaye maa tey boobu sax teyoo ko, parce que sa maa tey boobu da ngaa xamul la ci fekk, conséquence yi bu la ci fekkee di nga xam ne lii teyoo ko. Maa tey gi sax dafay tekki teyoo ko. Soo defee dara ne maa tey, maa tey gi dafay tekki teyoo ko, parce que bis boo xamee conséquence yi rek di nga xam ne maa tey gi teyoo ko. Boo demee ba kanam commissaire bi wala kanamu juge bi, looy wax? Baal leen ma àq, damaa juumoon. Ñoom tamit alaxira, ku def lu yiwadi, ku def lu safaanu, noonu ngay wax Yàlla sama borom, pour won ko, di ko jéem a neexal Yàlla. Irji'uni, delloo ma, la'alli, ndax man amalu ma jëf, saalihan, jëf ju baax, fii maa taraktu, li ma bàyyi woon, li ma bàyyi woon ba jëfuma ko, delloo ma sama borom ndax ma mun koo jëf, mën a rattrapé waat li ma rëccoon. Waaye Yàlla la koy tontu? Déedéet. Fii du pour dellu, fii tey du pour dellu, fii bésu fay la. Ku ci nekk la nga defoon lañ la lay fay. Yawmal jazaa'i, yawmu diin, maliki yawmu diin. Bis bi tey bisu fay la, du bisu dellu. Kon nag rëccu googu Yàlla bu ñu dal, rëccu googu Yàlla bu ñu dal. Yàlla Yàlla suturaal, Yàlla Yàlla nangu suñu koor, Yàlla Yàlla nangu suñu koor. Nañ sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may xéwal yi, lii tamit ci xéwal la, ndax ci ay feet la. Nañu woor ba pare, bu ñu wooree ñu ne dama jënd say ginaar, dem jënd say ndawal, def ko yëfu séeréer, nga ñëw jàkkaarloog moom, xewlu ci, kontaan. Mooy li Yonent bi doon wax naan ku woor am na ñaari mbégte. Bu dogee, gis nga day bég. Tey boo duggee kër séeréer, da ngay fekk ñoom ñëpp seen kanam yi firi, seen kanam yi weextal. Ndax lan? Kontaan gi ñuy kontaan jàkkaarloog ndawal bi. Kon bu fekkee ni fii nga kontaanee, kon nag boo ko nekk dajee kanam Yàlla, fa la mbégte bi di gën a yokkee. Moo tax Yonent bi doon wax naan ku woor am na ñaari mbégte. Su dogee kooram am na mbégte, waaye tamit bu dee yegg boroomam amaat fa mbégte. Kon mbégte yooyu, ñaar yooyu yëpp Yàlla bu mu Yàlla Yàlla nangul koor bi. Yàlla ñu Yàlla baal suñu bàkkaar, baal ñu suñu njuumte, baal ñëpp seen njuumte. Ñu jaajëfal bu baax ku ñu mënta bañ a jaajëfal, muy Serigne Mountakha Mbacké, nasarahu llahu wa ayyadahu wa thabbata aqdamahu. Yàlla Yàlla dëgëral ko. Lu ñu métti woon suñu diine ji yëpp, mu ñu koy fajal. Lu ñu métti woon suñu xol yëpp, mu ñu koy fajal. Ndax am na ñoo xam ne tey su ma waxee, man sama wax ji ci yéen rek lay yem. Amuma benn autorité pour wax ci yéen. Waaye Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Aboubacar Sy ak ñeneen ñi mel ni ñoom, Serigne Mahi, Yàlla na Yàlla fay ko tey dëgëral taxawaayam. Ñu mel ni ñoom, taxawaay bi ñu am, lii lañ doon xaar ci kilifa, lii lañ doon xaar ci njiit. Njiit di gestu ci wet gi, di xool lu metti njaboot bi, waaye bañ a xool bànneexam moom ak li muy am moom kese. Parce que bu la Yàlla defee njiit, amaana yow sa dal gi ngay am ak teey gi ngay am ak dund gu baax gi ngay am, am na koo jiite ku lay indil addiya, fekk lim lay indil sax moom da koo kurkuri, daa bëgg am taalibe rek waaye amul dara. Kon kooku fokk koy xalaat. Te ñaari mbir tax nañu ba gërëm ko ci lépp nag, waaye yi gën a màgg, fee yi gën a màgg, benn bi mooy li fi yëngu woon ba suñuy gone juum. Nee naa la li ngay def maa tey sax tey loo, ndax njuumte la. Tey jii suñu dund yokku na, ñan ñoo koy fay? Bu fekkee da ngay génne dépasse, da ngay gone, xam nga ni du dellu na ci yow. Bu fekkee delloo génnewoo dépasse, kii génnee dépasse, li mu la doon jox dina wàññeeku, ndax li mu la doon jox da ciy téq dara yóbbuwaat ko ci dépasse bi, parce que lépp yokku na, ndax njuumte la woon. Waaye taxaw na wane kilifteef, yónni ay doomam ak i sëtam ñu dem waxtaan ak ñi war a waxtaan. Ba mu paree nag, moom mu jekkal wax ji ci moom kilifa gi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye bi mujj nag, bi nga xamante ne daf leen war a laal yéen ñëpp, ngeen baal ñu àq guddal bi, waaye c'est important, ndax benn bés la ci at bi, bu leen ko fàtte. Bi mujj mooy li mu wax si ñuy dal suñu mbokk Palestine, déclaration bi mu ci def. Alxaal yuqaal, alxaal yuqaal, melo day wax. Même nit bu mu waxul, meloom sax day wax. Ba muy def déclaration bi, boo leen ko xoolee, amul dara lu mu sol, du laaf, du dara, du vert, du dara. Pour lan? Pour wax ni li muy wax ñor na ko. Loolu ñi jàng wàllu marketing ak wàllu wax xam nañ lan la wax di tekki. Maanaam ñi jàng wàllu communication xam nañ lan mooy communication. Nit ki buy communiquer, façon muy communiquer rek ngay xam ne li muy wax fan la toll ci moom. Li dal suñu mbokk Palestine yi, ñun ñëpp ñoo ngi ne teg ne nem, mel ni dara dara ñu. Te ñun ñëpp ay jullit lañ. Li dal sa mbokk daf la war a dal, li dal sa mbokk jullit daf la war a dal. Waaye rawatina nag ba mu nekkee symbole fi ñu nekk. Fi ñu nekk mooy Baytul Aqsa, bu leen ko fàtte. Mooy ñetteelu jumaa ci jumaa yi jullit ñi. Ñetti jumaa ñoo am valeur boo xamante ni amul benn jumaa bu ko am, muy Baytullahil Haram, muy Makka bi nekk Makka, ak Baytul Nabawi Sarif, muy jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Baytul Aqsa, ak jumaa bi nekk fële ci Jérusalem, muy nekk Palestine. Su ngeen comprendre woon rek, di ngeen xam ne nekkul xeexu dëkk ak dëkk, xeexu diine la. Ndax Yàlla waxoon nañu ko: "Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yuruddukum an diinikum in istataau." Yàlla neen duñ deñ mukk ci di leen xeex, lu dul dañoo bàyyi, dañ leen bàyyiloo seen diine, ngeen topp seen diine. Ñoom ñan? Ñoom juif, ñoom yahud. Keroog lu ñu leen def, fekk ñuy naafile seen biir jàkka, dóor leen ay lacrymogène. Ñi nga xamante ne amuñu dara lu dul seen i xeer di sànni. Léegi ñu naan humanisme, ana waa droit de l'homme? Ana ñoom Alioune Tine? Bu ñu laalee benn nit, ñu naan droit de l'homme. Ana ñu? Xanaa ñee du ñu ay l'homme? Xanaa ñoom du ñu ay l'homme? Ana waa droit de l'homme? Ana organisme yi fi nekk? Ana waa France di woye ay laïcité? Ñoom ñoo gën a fonk droit de l'homme. Ana ñu? Ñuy woote ay cinquième république, ñoom droit de l'homme dañuy taxawal. Ana ñu? Ay xale yu ndaw, keroog 14 ans la ñu rey, 14 ans, bu am 14 at. Lan la luñ ci mën? Ngeen yaakaar ne loolu du leen laal? Daf ñuy laal, parce que dañoo laal suñu mbokku jullit. Yéen sallallahu alayhi wasallam daf ñoo dénkoo benn xadis, nañ ko jëfandikoo, nañ ko jëfandikoo ñun suñu biir, ñu dëkk suñu biir ak tamit suñuy mbokku jullit. Dafa ne: "Laa tabaagadu